Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañ ñu koy topp saa su ne ci site internet bi di Buzz MTV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy doore kàddu yi nga xamante ne rek kii di Malick Gakou daal dina koy yëkkati. Moom nag la mu daal di xam ne rek lii di reddition des comptes nag lu war a am la, di kàddu kii di Malick Gakou mi fi nekkoon ancien ministre du Commerce, de l'Industrie et du Secteur informel. Moom nag daal ne gis na rek li nga xamante ne moom mooy reddition des comptes nag lu war a am la te lu normal la, ndaxte nag lii di reddition des comptes obligation la ci ab droit républicain ci réew mi nga xamante ne rek jamono ji dañoo daal di gis ne rek dafa daal di deltu ginnaaw lool ci wàllum koom-koom, ndaxte nag ñi nga xamante ne daal ñoom ñoo fi nekkoon dañ doon saax saaxee nag alalu réew mi, moo xam di góor di jigéen, dañ doon profité ci politique bi ngir yokk nag seenu koom-koom. Moom président bu grand parti nag daal dinay naqarlu bu baax nag anam bi nga xamante ne rek ñenn ñi joxe woon leen ko alalu askan wi, ñu nekk ca nag di ko saax saaxee, di ci def lu leen neex. Ci mbir mu nu mel nag dafa daal di gis ne rek jëfu criminel dëgg rek la ñu daal di def. Moom ci jëmmi boppam rek nee na ginnaaw fonction yu bëri yi nga xamante ne rek jot na ko occupé comme conseil spécial, directeur bu cabinet président de la région de Dakar, ministre des Sports, ba noppi ministre du Commerce et de l'Industrie, moom ci jëmmi boppam rek dafa lànk ba tëdd ci suuf, wala dafa mës a lànk rek ba tëdd ci suuf ne du jël benn mètre carré boo xamante ne rek état dina ko jox mu nekk ab terrain. Moom ci jëmmi boppam rek la mu daal di xam ne rek bu mu gisee ne daal yëf yi du sotti la jógee ko ci wàllu administration, daal di demal utal dem ut lu mu amal boppam. Ci mbir mu nu mel nag nee na daal ay loxoom dafa daal di set wecc ci moomulee mbir. Nee na nag bu fekkee ne yaa ngi nekk homme d'état di xalaat li nga xamante ne moom mooy intérêt général bi, yaakaar na ne rek yéen ñi waroo koo def nag ngir feesal sa poche. Bu ñu sukkandikoo rek ba tey ci fi nekkoon président bu conseil régional bu Dakar, dam daal di xam ne nag lii di reddition des comptes mënta ñàkk nag ci réew bi di Sénégal, ndax bu ñu ko defulee rek mën nañu gis ne rek dafa daal di am ak lajj ci mbir mu nu mel nag. Ne na daal war nañoo enrichir bu baax ngir xeex lépp loo xamante ne rek yàq la, rawatina nag sàcc gi nga xamante ne rek ñuy faral di nekk ci nguur gi nag dinañu koy def ci buñ leen dénkee alalu askan wi. Di kàddu yi nga xamante ne rek docteur en économie di Malick Gakou daal dina koy xamle. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag dañuy daal di àddu rek wax ci mbirum Barthélémy Dias, daan bi nga xamante ne rek daal dinañ ko koy daan jamono ji nag daal dina am njeexital bu baax. Moom Barthélémy Dias nekk maire bu Ndakaaru depuis 2022 ba léegi ni rek mu ngi ci guddi gu bët setagul, ndaxte nag dañu ko daal di daan woon daan définitif ci atum 2017, ginnaaw nag bi mu soxee woon rek ab bal jëmale ko ci kii di Ndiaga Diouf. Yëf yi nag mi ngi xewoon ci atum 2011, Cour suprême daal di koy validé ci atum 2023. Boobulee daan nga xamante ne rek tey jii moo tax mu daal di ñàkk nag mandat député ca pencum ndaw réew ma. Moom ci jëmmi boppam rek naam ñàkk na lii di siège am, waaye nag ma ngay wéy rek di exercer li nga xamante ne rek moom mooy maire am ci bopp mairie bu Ndakaaru. Mu nekk situation boo xamante ne rek daal dinay jur nag ab coow lu ne kuru ci lànkoom politique bi, ndaxte nag nit ci bëri rek ñu ngay daal di wax ne kii di Barthélémy Dias ndax daan boobu nag mën na ko boole ak li nga xamante ne moom mooy mandat maire am foofa ca mairie bu Ndakaaru. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek dafa xaw a niroog tuuti jëfu kii di Khalifa Ababacar Sall, ndax bu ñu defee ak pàttali moom mu fi nekkoon ancien maire bu Dakar nag daal di jàngal mbappat kii di Barthélémy Dias ci langum politique ci atum 2018 nag dañoo daal di nangu woon ay fonction ginnaaw daan bi nga xamante ne rek daanoon nañ ko ci sàcc ak lu njuuj njaaj ci jëmale ko ci alalu askan wi. Mu nekkoon mbir moo xamante ne rek dañ ko daal di woon yëkkati nag par décret présidentiel, waaye kii nag di Khalifa Ababacar Sall moom ci jëmmi boppam rek ci boobule daan nag dañoo nangu woon mairie bi ci ay loxoom. Bu fekkee ne rek boobule décret la ñu daal di jëfee nag ci loi sénégalais bi, kii di Barthélémy Dias nag war nañoo nangu rek li nga xamante ne rek moom mooy mairie bi ci ay loxoom. Mu nekk ay kaddu yoo xamante ne rek daal dinañu koy gis, waaye nag kii di Barthélémy Dias daal moom ci jëmmi boppam résidence dëgg rek la daal di woote. Nee na moom ci jëmmi boppam rek position bi nga xamante ne daal moom la taxawee moo di ne du bàyyi kenn nag di ko nangul li nga xamante ne moom moo ko moomal boppam. Mu nekk position boo xamante ne rek daal dina koy def ak détermination bu mat sëkk, ndaxte moom ci jëmmi boppam rek la daal xalaatul benn yoon rek ngir bàyyee li nga xamante ne rek moom mooy bopp mairie bi nag ñii di pouvoir bi. Naam sax am na ay jafe-jafe ak wàllum yoon, waaye yëf yi nag tënkul ko benn yoon. Ba tey nag ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu Dañuy daal di àddu rek wax ci laaj ak tontu bi doxoon ci diggante Gorgui Ndiaye ak benn journaliste bu L'Observateur. Ginnaaw journaliste bi nag bi mu ko laajee rek ci changement bi nga xamante ne daal dina koy am nag ci ab teint, moom artiste bi di Gorgui Ndiaye la mu daal di xam ne rek moo di teint clair bi nga xamante ne daal dina koy am jot na coow lu rëy nag ci biir réew mi, tax kenn ku ci nekk rek yaa ngi koy mbacci mbaccee di kaddu kii di Gorgui Ndiaye. Gorgui Ndiaye mu daal di cee yokk nag ne daal dégg na critique bu nekk, dégg na wax bu ñaaw bu nekk nag ci teint clair bi nga xamante ne rek am na ko, waaye moom ci jëmmi boppam fukki xelam ak juróom-ñaar rek dajul muy bokk ci lébu wala muy def loo xamante ne rek neexul Yàlla, ndaxte nag doomu gawlo 100% la juddoo ca diwaan bu Tëngéej. Di kaddu nga xamante ne rek daal dina koy yëkkati laata journaliste bi nag di ñëwaat ci leen ma war a rek teint bi daal di changé. Moom Gorgui Ndiaye nag la mu daal di tontu rek ci cérémonie bu ñu duppee vente aux enchères de la boucle d'oreille bi nga xamante ne rek organisé woon nañ ko, mu ko doon présenté. Moom nag dafa daal di wax ne rek dafa rax nag ci pël te teint ci jëmmi boppam rek noonu la mës a mel, waaye nag moom ci jëmmi boppam jamono ji dafay daal di souffrir, maanaam daal dafa daal di feebar, yaramam ci boppam moo daal di feebar, feebar boo xamante ne rek eczéma lañ ko daal di tuddee. Mu nekk kaddu yoo xamante ne rek ba mu koy yëkkati nag daal di nay mer ba futtu rek ci sunu nattangooy Seneweb, ñoom ñoo ko daal di xamle. Ba tey nag ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu dañuy àddu rek wax ci retrouvaille bi nga xamante ne gis nañ ko ci diggante kii di Njàpp ak Sidi Diop. Ginnaaw nag ay at kenn ku ci nekk rek du laale sa morom, jot nañ ko gis ci ab vidéo boo xamante ne rek jamono ji mu ngi circulé nag ci concert Wally Seck ba amoon foofu ca diwaan bu France. Mu nekk moment boo xamante ne rek ñii di fans yi daal nañ ciy bég lool nag ci fecc mi nga xamante ne daal nañ koy feccandoor ensemble. Ginnaaw nag ay at a ngi nii nag ñoom ñaar gisante wuñ, déggante wuñ, sur scène tamit waxi noppi. Ba tey nag ci wàllum xibaar ba ñu jógee ko foofu dañuy daal di wutali rek diwaan bu Mbuur. Mbir mu doy waar nag moom moo fa daal di am. Ñaari mayga ñoom lañu bett nag ñuy rey ay muus lu toll ci 6 muus nag di ko jox seeni client. Mu nekk mbir mu doy waar boo xamante ne rek dat ne am ku ko dégg rek yaakaar ne kaf la, waaye yëfi daal dëgg la. Mbir mu nu mel ñu ngi ko daal di fësal rek ci émission bi ñu dippee xalaas. Kii di Mamadou Mouhamed Ndiaye moom moo ko daal di xam ne jamono ji ñuy wax nag yooyu lee jaaykatu mayga daan na leen yóbbu rek ca police. Ba tey nag ci wàllum xibaar mu ñu jógee ko foofu dañ koy daal di jeexalee nag ak ki nga xamante rek moom mooy Marie Louise ak Pa Abdou Cissé. Ñoom ñëpp nag daal dinañ leen gis rek ñu wutali diwaanu Makkatal Mukarramati. Ñoom ñooñu nag nekk ay star, gis nañ seen vidéo ak seen photo jamono ji di circuler ci réseaux sociaux bi ginnaaw bu ñu doon amalee rek seen umra foofa ca dëkk bu sell ba di Makkatal Mukarramati. Ñoom njabootu Cissé nag boobule umra daal dañ leen ci gis ñu ànd ak complicité bu mat sëkk ci ab vidéo bi nga xamante ne rek gis nañ leen ci nag ñu ànd ak seen doom di ko wan naka la ñuy def ak ay gestes yoo xamante ne rek moom lañ war a comporté woo ci dëkk bu sell ba di Makkatal Mukarramati. Ñu fàttali leen rek kii di Marie Louise ak ki nga xamante ne rek moom mooy Pa Abdou Cissé nag am na ay rumeur yoo xamante ne rek doon nañ ko dégg ci seen boobule couple naan dañoo tàqali ko, waaye nag vidéo yi nga xamante ne rek tey jii daal dinay feeñ ak photo yi ma ngay daal di wane bu baax nag que ne ñoom ñaar noonu nag ña ngay dund li nga xamante ne rek moom mooy real love. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte di abonné bés cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.